Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Géej gaa ngi rey, la mer tue, noonee la ko Le Quotidien xëy binde ci xëta bu njëkk. Bil yéenekaay bi, week-end bu yéeme, tiis te tar moo am ci diggante Ziguinchor ak ca Tëngéej. Juróom-ñaari doomi aadama ñoo faatu ci géeju Casamance gi. Genn gaal gu yeboon 15 nit moo suux, ñeent ña faatu ca. Am na ci ñetti nappkat yoo xam ne ci réewum Gana fa la ñu fekk baax. Yéenekaay bi nee nañu seeni néew ca géej ga la ñu leen seppee. Ca Tëngéej it am na fa ñetti xale yu góor yoo xam ne dañoo demoon géej, ba léegi ñibbisi wuñu. Réew mi Quotidien xëy di ko dëggal ci xëta bu njëkk. Ci week-end bi, mu di ci samedi ji ak ci dimanche ji, ay nit faatu nañu ci géej gi. Am na ñu réer mër ñoo xam ne ba léegi ñoo ngi leen di seet. Ñeenti nit lab nañu ca Tëngéej, ñaar faatu nañu ca Fatick. Libération nañu ñetti nit ñoo lab ci géej gi, 15 mool réer, ñoo ngi leen di seet ba léegi. L'Observateur nañu ñi réer seenub lim ëpp na loolu, 26 nit ñoo réer. Ci ñi duggoon ci gaal yi suux, am na ci juróom-ñett yi yu ci mucc, te ñoom sax bu dul woon ak équipage bu bateau Aline Sitoé Diatta kenn waxatu ko, ñoo leen sauvé. La Sénégal nañu ñaari gaal ñoo suux ci week-end bi ca Ziguinchor, ba 20 doomi aadama ak ñett doxe ci réer, ñoo ngi leen di seet ba fi mu nekk nii kenn gisagu leen. Ñu xëy gis ci xët mu njëkk L'Observateur gëstu bu yaa bu journal bi def ci dëkki kaw geek askanoo fa nekk ak jafe-jafe yi ñuy dund ngir mën a jot ci paj mu baax. Li koy firndeel moo di ca Kolda, am na ku ne waa L'Observateur jigéen ju fay am doom, ñàkkum courant tax na suñu portable la ñuy taal di ko niitoo ngir mën a gis, wala ñu taal ay lampi torche. Nga dem fu ca mel ne ci Louga, askanoo fa yeewoo toll nañu ci 10 000 doomi aadama ak ñaar, benn médecin ak benn réewlakat donga fa am. Li am ci wutum signature ngir wàllu parrainage yi mi ngi bëgg a jéggi dayoo. Sud Quotidien nañu gaa yi waxi achat de conscience la ñuy wax, maanaam yore sa xaalis di jënd nit ngir mu defal la li nga bëgg. Économiste bi di Moussa Dembélé ne waa Sud Quotidien moom amu ci xel yaar, ñi fare ci nguur gi ñoo ngi jënd nit ñi di leen jox xaalis ngir ñu signé leen. Ci ñiy def loolee, journal Source A xëy nañu ci tudd kenn, mu di ministre conseiller Arona Coumba Ndoffène Diouf. Yéenekaay bi nañu ci commune bu Mbaar la dem ne waa dëkk ba village bu fi ëppale ay signature, man Arona Coumba Ndoffène Diouf dinaa ko jox 1 million ak genn wàll. Source A nañu dem na it bay xamal waa dëkk ba, mu di commune bu Mbaar, ne leen def leen ndànk ci gaañ, mu di ñi fare ci opposition bi, ndax dañuy ñëw ci yéen naan leen boole ñu signaler dinañ leen joxe financement ngir seeni projet, te Yàlla xam na ne ñoom ñi koy wax sax amuñu lu ñu lekk. Thierno Alassane Sall, borom République des valeurs, ne waa Source A gaañi ci nguur gi génne nañu 2 milliards teg ci taabal ji ngir jënd nit ñi ngir ñu parrainer leen. Waa Parti démocratique Sénégal ñoom beneen candidat la ñu bëgg. Les Échos nañu ginnaaw bi Cour suprême gàntalee recours Karim Wade bi, ba léegi du mën a woote, te ku munta woote mun a doon candidat. Am na juróomi député Parti démocratique Sénégal yoo xam ne ñett ña Touba la ñu dëkk, bind nañu góor gi di Abdoulaye Wade ab bataaxal ngir mu tànnal Parti démocratique Sénégal beneen candidat. Député Serigne Bara Dolly Mbacké, député Soxna Astou Mbacké, député Moustapha Diop, député Rokhaya Diouf bu Guinguinéo ak député Mor Kane ñoo ne ñoom dañoo bëgg plan B ci PDS, ndax luy jot jot na. Abdoulaye Wade jot na ca lettre ba, jàng na ko ba yónnee ko staffam ngir ñu xool ko, wax ko ñoom it lu ñu ci xalaat. Les Échos nañu ñu bari nag nee nañu maître Madické Niang moo nekk ci ginnaaw gaañi di leen binduloo ay lettre ak di leen ko signéloo, ndax dafa bëgg a doon plan B bu Parti démocratique Sénégal, maanaam ñu jël ko mu wuutu Karim Wade ci candidature bi. Kuy wuutu Khalifa Ababacar Sall ca bopp mairie bu Ndakaaru, La Tribune nañu ñu bari loolu leen xañ jàmm jamono ji, ñoo ngi tiim si sub Khalifa Sall bi di ko biiw ne tanu gis medd. Ñi xaw a dee démb, L'Observateur nee nañu ñoo di gayndey football yu Sénégal yi. Seen max bañ doon football démb ak Madagascar, ci max ni la mujj, kenn ku nekk ñaari bal nga dugal sa morom, waaye yëf yi mitti woon na, taroon na ci équipe nationale bu Sénégal, mu di goney Aliou Cissé yi. Ñoom gaynde yeeg ñi ñu àndal di tañeer bi, L'Observateur nee nañu arbitre ba lañ ko sippi, nee nañu arbitre bi yàq seen max. Les Échos nañu lu ñu fi wax lu dul démb dañoo tële woon ca kanamu Madagascar rek, waxuñu li am. Stade yi ne kaay nañu li am ba des moo di gaynde Sénégal yi, donte démb dañoo max nul seen digg ak Madagascar, terewul ba léegi ñoo jiitu ci seen groupe, ñooy leader. Record yéene kaay nañu waaye ay leader yu amul benn fula ci seen bopp. Source A nañu gaynde Sénégal yi daal ponum pir lañu rek.